Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm Senbuzz M TV. Mbokk internet yi ñuy suivre, dal leen ak jàmm. Bu leen di fàtte di bës like bi, di leen aimé vidéo bi. Bu fekkee ne abonné goo leen, ñu ngi lay ñaan ngeen abonné, yéen ñi nga xam ne ay nouveauté ngeen si seen bii nii. Cheikh Bara Ndiaye daal di génn dafati nag ab révélation, maanaam daal di dafati comme analyse yi nga xam ne daf koy faral di def, jàngatam bi nga xam ne amal na ko diggante Barthélémy Dias ak kii di président Ousmane Sonko. Ginnaaw bi Barthélémy Dias génnee jël ay kaddu daat koy teg si ndoddu kii di président Ousmane Sonko, moom Cheikh Bara Ndiaye nag ma ngay wax que ne nag ñoom ñaar seen diggante daal jàmm rek moo fa xàcc. Nañu fexe daal ba ñu nekkaat si jàmm, parce que nag loolu moo leen jëkk te moo jëkk tamit ñi nga xam ne ñoo di Sénégal. Moom Cheikh Bara Ndiaye sax muy wax que ne kii Barthélémy Dias, boo déggee ay kàddoom ni mu waxee, daana gën a maanaam moom metti bu daa jëflanteeg koo xam ne daal da koy opposé wala koo xam ne daf ko jàpp ennemi. Waaye kii président Ousmane Sonko, kaddu yi nga xam ne mu ngi koy wax ak moom rafetal na ko. Beneen bi mooy moom Barthélémy Dias wax na ne sax que ne nag maanaam mbir mi buñ bañee mu sori si waa Yewwi Askan Wi la des. Moom Cheikh Bara Ndiaye mu wax que ne nag magi Yewwi Askan Wi, kilifa yi nañu gaaw maanaam arrêté mbir mi, ndax ñoom ñaar ñu daal di nekkaat benn comme ni ñu meloon, parce que nag loolu moo leen jëkk, ndax benn ennemi rek lañ am, mën nañ ne maanaam benn adversaire niñ ko mën a waxee mu gën a rafet, muy kii di président Macky Sall. Moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey ma ngay àddu tamit si condamné bi nga xam ne daf nañ ko kii di président Ousmane Sonko. Muy wax ne loolu nag lu ñëpp xamoon la. Waaw, mbir mi ñëpp xamoon ne noonu rek la mënoon a demee. Waaye moom Cheikh Bara Ndiaye ma ngi gën a dëggal que ne kii di président Ousmane Sonko incha Allah dafay nekk candidat si présidentielle yi di ñëw. Du si baatin, waaye dina ko nekk. Moom nag si ak jàngatam muy wax que ne nag li koy gën a mën a dëgëral moom président Ousmane Sonko mooy ñi nga xam ne ñoo di patriote ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon si ginnaawam doon ko follow, ñu gën a dëgëral seen taxawaay. Bu fekkee comme genre ne mekk tur yi ñu doon daf yooyu yëpp, ñu gën koo dëgëral, gën a bu fekkoon ne 10 la ñu bëgg Ousmane Sonko, ñu daal koy yokk ba 20, gën a dëgëral seen taxawaay. Su ko defee kii di président Ousmane Sonko gën a dëgër tamit, moom xam ne gars yi si ginnaawam ñu ngi gën a dëgër ba léegi, mu gën a continuer xeex bu ni mel. Kàddu Cheikh Bara Ndiaye la, muy wax ne kii di président Ousmane Sonko moom ba tey candidat moom leer na naññ, ndax at bi sax nag dafa nekkul yoon. Moom président Ousmane Sonko bu daal di defee li nga xam ne moo di appel, comme niñ ko waxee fii ak si 6 jours yi, appel boobu maanaam dañuy rejeté li nga xam ne moo di mbir mi, att bu njëkk bi nga xam ne att woon nañ ko. Kon président Ousmane Sonko dafay am ndam, att bale dañ koy niilal. Kon président Ousmane Sonko si moom la des mu daal di am ndam si att bi nga xam ne amoon na te mu nekk att naax saay. Moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey muy wax si mbirum ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck, muy wax que ne nag Sénégal moom léegi dafa neex, maanaam da ngay reeba sonn comme balu fëgg jaay rek. Maanaam président daal da ngay taxaw ab journaliste ñu lay laaj kan ñan ñooy nekk président, muy lim ay tur, Khalifa Sall dina bokk, Ousmane Sonko, ah kooku moom ay mbiram des na maa leer. Waaw, nii nii ne maanaam mu dekk ay kaddu yoo xam ne kii di Cheikh Yérim Seck doon na ko amal fële sa TFM. Moom Cheikh Bara Ndiaye kaddu yooyu nag maanaam mu def ko ay ree loolu jàngatu kii nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck yi. Moom Cheikh Bara Ndiaye daal defati na analyse bu ama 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 am solo si actualité yi nga xam ne nag amoon na si semaine yi nga xam ne moom la ñu weesu. Ba leen di abonné si sunu chaîne bi di Buzz M TV, di like vidéo yi. Jaa ngeen jëf.